Dama bëgg man su may wax damay assumer samay wax. Dégg ngeen, man li ma wax Mollah Morgun dafa leer nañ ni midi. Yéenay wut dajaloo àndandoo ci naafiq. Man dajaloowuma, àndandoowuma ci naafiq. Dama ne Mollah Morgun li ma ko wax dafa leer nañ. Bi ñuy tàmbali, ñi fekke tàmbali bi ñi ngi fi xam ku ne yaay kan. Dégg ngeen, ma tegal ko ci ni ko Ousmane mi nga xam ne mooy ndeyi mbilli gi, musu leen ko dégg mu génn ne mën a mën a budul woon ak man nangam, ndax xam na ne moom lu mu mën a am, askan wi mu àndal bu amee doole askan wi la, ci askan wi la yàgg yaakaar lépp ginnaaw Yàlla. Kon mel na Mollah Morgun munu fee nekk bëgg a doon koo xam ne lépp moom la, joxul cër kenn, bëgg a defe ne mooy gouverner. Man li ma wax dafa leer, di ko delluwaat. Ma ne moom ci boppam bu demee ba Seex Coro Mbàkke, su fekkee ne li ko Mollah waxal moo am, parce que Mollah ne woon na jëndal na ko xar te Seex Coro weddiwu ko. Mollah moo génnaat ne Seex Coro ko woo pour mën a nangu baaluk Mollah wala Mollah baal ko ci kàddoom làmmiñam kese, bu ko jaralee mu génnee ay gor ci biir Pastef. Kon Seex Coro du gor bu fekkee dëgg la. Lu leer laa wax, reculé wu ma ci li ma wax de. Man li ma wax dafa leer nañ, ay olof la làkk. Nee ngeen Mollah moo baalu. Benn Mollah moo jëli woon vidéo Ousmane Sonko la APR ragal a def, mu jóge fi dem ba États-Unis, mu jëlal ko pour ñëw, mu jaral ko pour mu ñëw génn wax. Même Mollah boobu moo génn bàllu, même Mollah boobu mooy defaat mooy bàllu. Kon léegi dama leen poser question moo Cheikh Thioro: bu fekkee ne ñi doon saaga Mollah bokkuñu biir Pastef, kon Mollah bi saaga waa Pastef, est-ce que moom ba léegi bokk na biir Pastef? Question la. Ngeen bëgg ma fonto. Bu fekkee ne saaga mooy génnee nit, ay nit yu saaga Mollah, Cheikh Thioro mën koo woo ci waxam ne ñooñu bokkuñu Pastef, kon Mollah mi saaga seen deuxième dignitaire, ndax moom bokkati na Pastef? Kon Mollah boobu moo war a génn naan moom bu waxee mooy yëkkati débat, mooy nangam. Déedéet, yëkkati woo débat, dangaa bëgg a takkal gor ci ay gor, ay gor génn tontu la ci say fen yi nga bëggoon a def. Olof laa làkk, làkkuma anglais de, ay olof laa làkk. Man li may wax day leer. Mollah moo nekk ci tiitaroog manaak am lu mu soxla. Bu fekkee ne mbirum wone nag, ñun xeex bii ñuy xeex, xeexuñu pour kenn ku nekk wone la muy liggéey. Ñun ñoruñu Sénégalais yi. Ñun li ñu ñor ba ñu koy xeex, xam nga mooy lan? Dund gu ñoŋe gu Sénégalais yi am. Waaye man sama am alal ak sama amu kër ak sama mën a jënd lu baax ak sama mën a nangam, lan lay jëriñ Sénégalais yi? Ci ku mu yem du ci man. Ñun nekkuñu fi pour xeex wone suñu bopp. Mbir mi du xeex wone suñu bopp. Ousmane bu doon xeex wone boppam, moo gënoon a seer Sénégal ci kanamu Macky Sall, waaye da koo teg na le di xeex. Man ci loolu laa wax. Su ngeen ma woowee am seen naa teq gu ngeen di dox, yéen a ciy dox. Man wutuma ku ma neex, je m'en fous. Li may wax moo ma ñor, li ngeen nekk moo leen ñor, mais man li may wax looloo ma ñor. Li ma wax dafa leer pour mu clair. Bëggatuma ku ma ci woon ak di am lu ma ci moral. Man doxuma ci ay moral, yéen ay dox ci ay moral. Man xam nga ci li may dox, li ñu bokk nawlante. Kenn mënul tus. Mollah tojut, xeexut, yëkkatiwul xeer, yëkkatiwul dara. Moom daa gën a nekk jàmbaar ñi dee, daa gën a nekk jàmbaar ñi seen xuur toj, daa gën a nekk jàmbaar ñi ñu dagg seeni tànk, daa gën a nekk lan la fi def? Maak moom luñ fi def? Toog suñu biir saal, mbeppi mbeppi mbeppi, fexe génnee nit ñi ci problème. Lu ci jar mën a mën a mën a, lu ci jar maa lii maa lële, lool yi lii woo kañoo defoo len. Ma ne ñun mënuñoo gouverner, ñun mënuñoo gouverner, te doo àdduna du yàgg ba ñun ñu toog fu sori bëgg a gouverner. Ku bëgg a gouverner réew, da ngay wàcc ci réew mi, doo jël sa téléphone di woote. Li ma wax Mollah moom laa wax yenn patriotes yi. Lu ci jar di ma ŋawti ŋawtee di ma woo téléphone, lu ci jar di ma ŋaññi ŋaññee. Yenn patriotes yi bañ fi xeexee ba pare wëlbatiku naan waaw ministre kenn wuyu téléphone. Ma ne leen yéen lu ngeen bëgg ànd ak yéen xeex, mën nañu tollu àlluwa, waaye daraja Yàllaa koy joxe. Bu ñu falee nit ki ba pare, nit ñi yaakaar ci moom, munoo dëkk ci téléphone bi suba ngoon di ko woo. Bu ngeen doon waxtaan mbirum gel, mënatu la ne dañ ko jox ay responsabilité. Lan moo tax ngeen ànd fal leen ba noppi bëgg ñu di leen di wuyu téléphone saay su ne? Liggéey bañ leen jox ak wuyu leen téléphone ak yéen seeni problème, ku ko mën a régler? Sénégalais nga xam ne fu mu toll mu ngi lonk téléphone, boo ko nee je te rappelle sax comprendre wul.
Ministre yi da ngeen leen mën a fal ba pare di leen woo téléphone, foo ngeen toll ñu wuyu leen. Ban temps la ñuy liggéey? Ñaata ci yéen ñooy woote? Parce que yéen mën nañ leen woo jot leen, su ngeen woowee keneen jotu leen ko, ngeen mere ko, xas ko. Pour lan? Est-ce que wuyu téléphone priorité la? Wuyu priorité la? Priorité la bu ma amul jot, bu ma amee jot. Kon ministre yi mënuñu leen a fal fuñ toll di leen woo téléphone. Lan lañ leen fale woon? Wootante duula duula duul ba say wadd nangam. Kan moo mën a dékku seen coow yéen ñëpp? Junniy nit, kenn ku nekk bëgg a lonk woote. Ki siw ak ki siw bokkul, ki siw ak ki siwut bokkul. Kon li ma wax patriote yi moom laa wax Mollah. Munoo fee nekk bëgg ne ku la wuyul. Yéen ñiy wax loolu, jéem leen a woo Mollah Morgun, woo leen ko ndax di ngeen ko jot. Moom mi taxaw di saaga ndey nit ñi parce que da leen di woo du leen jot, dañ ko tëjal seen téléphone. Moom woo leen ko ndax di ngeen ko jot. Day wuyu kenn. Yow li ngay kaas mi ngi ci yow. Yow doo wuyu kenn, nga bëgg kaas keneen ne du la wuyu. Lu tax nit ñi fal leen ba pare ñoom ñu bëgg a wuyu nit ñi? Ñun faluñu leen pour ñu di leen woo ñuy wuyu. Dañuy am suñu soxla wax leen ko. Loolu ci BIC la ak ci institution yi lañ ñuy defal liñ bëgg, mais pas pour di ñu wuyu téléphone saay su ne. Ñun dañoo sakkan te lakkale, xamuñu fañ war a yem. Suñu jot lañ xam, xamuñu jotu keneen. Dañ lay woo lal basang, amuñu jot. Am nañ jot, bëgg jàpp ne ñëpp jot gi ñu am moom lañu am. Pour lan? Mais man loolu laa wax. Bu ko Cheikh Thioro mënee def, mais bu ko defee, bu fekkee li ma laa wax dëgg la, Cheikh Thioro baadoola la, parce que am na ñu mu mën a woo. Ngeen bëgg maa fonto. Gis nga, man li may wax, gisuma ku ma ko teree wax. Fii jamonoy wax lañ nekk te am waxukaay nag doon ay patron de presse. Lu waaye xàcc toog sa diggu kër ne mën nga koo wax, keneen mën naa xàcc wax. Najante bi amu fi. Fii ay fas newuñu fi ba ñu téye ngalaab di xëcc muy toog ak bañ a wax ak ñàkk wax. Fii ku fi sañ a wax rek, xaaral tontu pour mu leer, muy man ak sama morom ci yem. Mais dama ne man El Malick, bu ma ko waree wax li ma koy wax, dama koy wax li ma koy wax, mais duma ko taqal lu mu taqut. Li ma koy wax dama koy wax. Laa biir gu metti gi moom dama leen koy wax ci ñi nga xam ne dañu doon toroxal, ñu nekk fi ak ñoom comme ay nit. Su ma leen waree wax dëgg, ñu sévère ci li ñuy def, dañuy sévère. Waaw, mais am nga lii wax, amoo la rek, lu tax nga war a lii wax, lu tax nga war a nangam, bañ a ko am. Ku liggéey am, ku liggéey am, ku liggéey am. Métier bi mën nañ ko jàngandoo ñun ñëpp, mais ñiñ jël lañ mën a fay, ñiñ jëlut mënuñu leen a fay. Ah waaw, ñiñ jël mën nañoo am kër ak piscine, ñiñ jël mën nañ leen a garder, parce que buñ daanoo ñu daanu, buñ leen reyee ñu yàqu, buñ leen triandee ñu yàqu, gàcce la. Kon ñooñu faw ñu mettre leen en sécurité, jox leen lu baax yu jonge. Mënuñoo doon ay baadoola comme ñun. Mënoo fal nit ba pare bëgg mbaadoola ga nga nekk mu nekk ko, mënta ne. Nañ waxante dëgg. Gis nga, man duma seen morom de. Fi ngeen di xoole ak man fi may gisee bokkut, fi ngeen di roote ak fi may roote bokkut, xel yi bokkut. Li ma ñor nag dama koy wax, bu ma kenn pongi ponge. Ñu tàmbali ci liggéey bi nag, ci jàmm laa ko bëgg nag, pour mu leer. Est-ce que dégg ngeen ma? Voilà, kaaw ma laa lu ma ko war a wax laa ko wax, parce que man damaa xam démb. Li may wax na ma tontu ci loolu. Toog fii di fëgg da nag wane toll nga fii ajoom ngooñ, maag yow a yem. Ay taqalekat lañ rek di lijjanti luñ dunde, njaboot gi ngalaab ñu. Parfois ñu faj lii lële du mat. Réew mu ñuy xeex pour lépp mat a mat nag, ci loolu lañ ne. Moom bu nekkee ci ay tiitar, moom moo ci ne, man newuma ci. Bu nekkee ci pour fëgg boppam, bëgg a doonum njiit gu ko Yàlla deful, moom moo ci ne, man nekkuma ci. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Bëggatuma ku ma woo nag di ma ci wax. Man door jàll laay def. Dégg ngeen? Ba ma déggaat keneen. Li nekk diaspora, waa diaspora koy xeex, ñun ñoo xam suñuy mbóot. Yéen Sénégal am ngeen lu leen doy caq ak jara, régler leen problème bu Sénégal. Dégg ngeen? Li nekk diaspora, ñun ñoo xamante. Woy yi ñoo xamante seen biir, duulkat yi ñoo xamante. Ñun ay duulkat lañ, xamante nañ. Régler leen duulkat yi nekk Sénégal. Duulkatu extérieur, duulkat yi extérieur lijjanti ko. Duulkatu Sénégal, duulkat yi nekk Sénégal lijjanti ko. Dégg ngeen li ma leen wax? Ñun ñu jëm cee ñam tuuti, parce que nag mënoon nekk duulkat nekk biir Sénégal gën ñoo aay ñun ñu duul tubaab ak chinois ak japonais. Kon ñun mën nañ cuuc ci biir boor, cuuc ci bee boor. Yéen Sénégal, resté leen foofu. Wax laay bañ kat, di ma woo di ma pongi ponge yooyu laay bañ. Ma ñëw ci débat bi.